Zarko loo yëg? Zarko loo yëg?
Mais Fadam ji da lay door de. Fadam ji da lay door de. Fadam ji da lay door de.
Laa ilaha illallah. Oh. Ay waay, sama xel dem na ci. Ay waay, Zarko ñëw na tey. Laa ilaha illallah. Ay waay, mbër tekki na. Oh. Ay waay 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 waay. Ay waay, lamb tekki na. Zarko ñëw na. Oh.
Babacar, Babacar, dégg naa la nga ne oo de. Babacar, lu xew? Babacar, dégg naa la nga ne oo. Babacar, oo bi fan la
Mën naa ne jant bi lakk na. Doo ci xool kenn ne entraîné wul quoi. Te lamb loolu moo ci am solo. Ñaari mbër yi pare nañu. Tamit boo xoolee tey arène nationale, wax dëgg Yàlla fees na, mën nañ ne arène bi tey boo xoolee Grand Yoff, dama naan war nañoo remercier Zarko, ndax lamb boo xoolee xawoon na nelaw Grand Yoff, bu ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Mais ak retouru Zarko, li mu def daaw, deux combats yi mu am gagné ko, muy bàyyi ma ñoon ak bay guy gi, tey mu jël Ada Fass, yeewaat na lamb biir Grand Yoff. Kon boo xoolee tey moo tax mobilisation bi waa Grand Yoff def ko. Ada Fass nag nekk benn xale boo xam ne phénomène la, mais tamit yemul ci phénomène kese, mais Ada Fass mbër la, parce que daa juddoo ci gox yi mbër, juddoo Fass, te Fass boo xoolee bu jëkkoon buñ la waxaa Fass lamb lañ lay wax. Moo tax moom tamit mbooloo mi mu mobilisé chaque jour que jëf, maanaam bés bu nekk rek bu jógee ci combat Ada, mbooloom day yokku, dayoom day yokku, léppam day yokku. La preuve tey wanewaat na ko, muy xale boo xam ne tey boo bëggee dégg dëgg mook Zarko buñ maanaam buñ jàmmarloo ba tàqali ko, ñoom ñaar ku ci nekk ku am ndam ci combat bi, fi ngay dem tey ci lamb dina sori lool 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 lool, di maanaam di nga raw mbër yu bare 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 ci lamb.